Bi mooy ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy question yi ñuy wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeel bi: kuy sa Yàlla, luy sa xibla, kuy sa yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daan dee jamono Màkka, ñoom Sayyidatuna Xadija ak ñooñu ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon àdduna, mosu leen a jàngal question bii nii pour ñu am réponse yi. Ñoom naka la ñuy def léegi buñ leen mbugalee ci bàmmeel? À qui la faute? À qui la faute? Est-ce que yaa ngi comprendre? Bi ci topp mooy bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ci biir bàmmeel bi, ñu laaj ko question yi, mu réussir ko, ñu ne léegi dañ koy xéewalal ci biir bàmmeel bi ba bis penc. Cheikh Ahmed, yowmal qiyaam lan lañ la wax ne lañ lay def avant ngay dugg aljana wala safara?
Dañ lay
Xisaab lañ. Léegi lan mooy njëriñu xisaab bi? Yow xam nga ne réussir nga sa examen depuis ci bàmmeel bi, luy njëriñu xisaab bi bi si yowmal qiyaam kon?
C'est contradictoire.
Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi, yooyu Alxuraan wax, ak fa amma man xaffat mawazinuhu wa amma man saqulat mawazinuhu, yooyu Alxuraan wax. Bu fekkee ne dañ ne la yow réussir nga depuis ci biir bàmmeel bi, kon luy njëriñu ñu lay xisaabaat àllaaxira? Bu fekkee ne nit ki échoué na ci bàmmeel bi depuis bañ koy mbugal, kon luy njëriñu ñu koy xisaabaat àllaaxira pour xool ndax balance bi day diis wala day oyof? Yàlla du fo, Yàlla du fo.
May ma foofu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Xam na dañuy ñëw directement ci vidéo bi doog a jeexale li ñu bëggoon a tàmbale, mooy fàttali mbokk yi kii di wax ni moom mooy kan. Vidéo bi dafa wane rek ne ñii di jéem a weddi diina Yàlla ji dañoo ferut ij, dañoo xamul dara ci lislaam, xamuñu dara ci Alquran. Waaye itam day feeñal ne ñoom fañ jëm ak nit ñi, lañ bëgg nit ñi weddi ko mooy Alquran, waaye du sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dal gi ñuy dal ci saxaaba yi dara tax leen jukk du Yonent bi, dal gi ñuy dal ci sunna dara tax leen jukk lu dul Alquran. Moom ci séquence bii nii dafay weddi, nee na yaay dafay weddi nit ci bàmmeel, mooy bokk ginnaaw su deewee balaa muy dekkee. Ndax nañ bàyyi xel benn mbir: lislaam suñuy wax dund ci bàmmeel, lañ ci jublu rek mooy dund gi am diggante deew ak dekki gi nga xam ne mooy am yowmal qiyaam. Moo xam ni ki dafa nekk ci bàmmeel, suñ tuddee ko bàmmeel rek nekk ci bàmmeel, ndax xaaliban julli suñ faa doon leen di suul. Te arab day faral ci làkk yu bari dañuy faral di jël loo xam ne mooy faral di am, ñu tudde ko mbir, donte yenn saa yi mën na may exception. Kon suñuy wax xéewal yi nit ki di am yowmal qiyaam ak xéewal wala ay mbugal yu mën a am, wala ba xéewal nit ki am ci bàmmeel wala mbugal yu mu am bàmmeel, liñ jublu rek mooy mbugal ak xéewal yoo xam ne dafa koy am ginnaaw ba mu faatoo, donte ne kenn suul ko. Moom lay weddi xéewal yooyu, weddi ko ci anam gu reetaanlu. Waaye anam googu mu ko weddee, nga xam ne tegul ci xam-xam, tegul ci xel, soo ko jëlaatee teg ko ci Alquran, da ngay gis ne moom dafay weddi Alquran. Nañ ci jël benn par benn. Li jiitu mooy yowmal ku dee mooy faatu, dundugoo da ngay amay xéewal. Loolu Alquran moo ko tudd ci lu leer nañ. Alquran daf ko tudd ci loo xam ne nassu la, mooy amul benn ixtimaal, beneen déggin buñ ci mën a am lu dut ñoo xam ne faatu nañ, dekkeegu ñoom ak lam ñoogul, ña ngay nekk ci ay xéewal, nekk ci ak dund gu neex. Soo demee ci suuratu Ali Imran, ci laaya tàmbalee ci laaya 168, Yàlla nañu: wala taxsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaata. Bu leen foog mukk, bu leen jàpp mukk ne ñi ñu faat ci yoonu Yàlla bi ñoom ay néew lañ, ñooñu dañoo dee. Mu ne bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Mu ne ñooñu de ñu faat yoon Yàlla, ñoom dee nañ de, ñu ne ñoo ngi ci seeni boroom mu leen di xéewal, mu leen di xéewal, ñoo ngi seen boroom mu leen di pourvoyer, ñoo ngi seen boroom mu leen di jox seen rizq. Yàlla daal di wéyal mu ne farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi. Ñu nekk ñoom dañoo bég ñoom te leen Yàlla jox.
Yàlla mi ngi wax fii ñoo xam dañoo faatu, Yàlla ne ñooñu bu leen jàpp ne ñoom dañoo faatu, ñooñu ba tey ñu ngi dund te ña nga seeni boroom, Yàlla dina xéewalal te leen Yàlla jox ñoom dañ caa bég. Wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne ñoom ña ngay bëgg, ñoom lañ bëgg ñoom mooy xabaare, jox bonne nouvelle ña nga xam ne faatoguñ, ne leen bu leen tiit, bu leen ragal, ñëw leen fii, xéewal moo fi nekk. Moo tax Yàlla moo mu ne yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudii'u ajra al-mu'minin. Ñoom la ñu bëgg a informer, lañu ñoom lañ doon ngéeju mooy ñëwaat fii informer jullit ñi, informer ñay jihaad fi sabilillah, ne leen fii de xéewali borom bee fi nekk, xéewali borom bee fi nekk ak i ngëneelam, te xam leen ne borom bi moom du sàggane mukk jëfi naam ña nga xam ne ñoom ñooy wala boog fayub al muminuun. Ni mu jeexale aay bi, laa yudii'u ajra al muminin, moo lay yëgloo ne lii ñu xéewal lii ñu bëgg ñoom di ko bégal nit ñi dafay laal mboolem al muminuun. Ñoom nag dañoo def ci, dañoo feeñal ca ngëm Yàlla loo xam ne moom mooy boosu naam ngëm Yàlla muy jihaad, ñu am lu kawe ci loolu. Waaye nag xéewal gi moom jullit ñëpp a koy bokk. Moo Yàlla yastabshiruuna bi ni'matin min Allah wa fadl, yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajra al-mu'minin. Ndax lii aaya bii nii am na ab jullit bu koy xam liir ko di weddi Yàlla sunu borom xéewal gu muy xéewale ay jullit, xéewal gu muy xéewale ñi faatu ci yoonu Yàlla te di te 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 dekkeeguñu. Dafa leer nañ. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillah, bu leen jàpp nañu de ña faatu ci yoon Yàlla bi ñoom dañ leen ay néew lañ wala dee lañ, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun, waaye ñoo ñu ngay dund ci seen borom. Farihiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñu weddi li kon ñoom aaya bi weddi nañ ko, sànni nañ ko fële. Mooy amut kenn yowmal qiyaam wala kuy faatu naam njëkkee goo ñu lay defi xéewal yowmal qiyaam. Ñaareel bi mooy argument bi mu teg. Argument bi mooy nee na su fekkee ne kon daa am ñoo xam dañuy xéewalu yowmal qiyaam wala ba nekk ci neema, nekk ci xéewal seen bàmmeel te dekkee guñ, kon loolu dafay wane ne kon waa kon léegi almizaan, balance ñuy teg ak téere ak yooyu yëpp dootu amatul njëriñ, ndax ñi xam nañ fañ jëm ba pare. Weddi na Yàlla moom. Kon léegi Yàlla lii mu wax ni yëpp, lii Yàlla nettali fi dafay màbbal leneen la nga xam ne wax na ko ci almizaan. Te loolu la chekk ne ak ndofam la ak ñàkk xamam, ndax li mu wax rek su ko settantaloon baax dina xam ne kon li wax mënta jub, ndax moo dafa tudd almizaan, tudduñ joxe téere yi. Almizaan mooy balance bi ak téere yi, ban moo jiitu ak ban mooy mujj. Am ñoom ne amoon wuñu moom, imaa dañuy teg balance ba pare wala joxe téere yi. Waaw, su fekkee ne kon nit ki su xamee fa mu jëm, nit ki suñ ko balancé ba pare ndax xamul fa mu jëm? Waaw, xam na fa mu jëm moom. Waaw, kon téere bi ñu koy jox lu mu koy jariñ? Nit ki su fekkee ne téere lañ ko jox, dañ ko jox téere pare, suñ ko waxee téere dina am fa mu jëm. Waaw, suñ ko joxee téere pare kon lu balance jariñ? Kon alquran lay jël màbbal ko. Suñ jëlee logique moom, alquran ci boppam lay màbbal. Yàlla moo ñu wax ci alquran suratul Isra, mu ne wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra kitaabak kafaa bi nafsika alyawma alayka xasiiba. Yàlla ne moo ne yawmal qiyaam waaye nit ku nekk mooy say jëf daa mel ni lu ñu loo xam ne daf la lay topp mu nekk sa ndodd taa'irahu. Boo xam wax nañ ci lu bare bari lañ ci jublu ak lu tax arab di ko toll tax ñu jóg, mooy daal nit ki la muy jëf moom mi ngi ànd ak moom yawmal xam ne koy génne nag bu doonu téere. Su boobaa lu ñu koy wax, jàngal sab téere, soo ko jàngee rek loolu doy na la ngir xisaab. Su fekkee doo jël logique gu kàccoor bi, loolu lu muy tekki mooy kon ginnaaw bu ko Yàlla waxee lii moo tëdd leneen Luy jariñ? Ndax su boobaa xam na fu mu jëm ba pare. Waa mal ànd ak loolu yëpp, Yàlla sunu boroom nette na yeneeni étape yoo xam ne ba tey ci xisaab bi la bokk, te bu nekk mooy jiitu, moom mooy jiitu ba ca des, mënuñoo ñëwandoo. Ndax ki Yàlla ko jox téereem na ko jàngal, xoolal sa téere tey, doy nga sëkk, doy nga sa bopp sëkk at, kon leneen la muy jariñ. Ana loolu Yàlla sunu boroom ci aay yu bari, soo demee ci mathalan suratul mu'minuun, mi ngi waxaat: faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Waa léegi kon léegi balance muy jariñ ci moom kër jox nañ ko téere ba pare, mu xam téere lu ci nekk, kon léegi lu muy jariñ? Kon na logique am ñii dem leen li ma leen tontoo mooy du ma jël, bëgguma, ndax ñoom dañuy wone mooy weddi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeex sunna, waaye Alxuraan la ñu weddi. Moo tax rudud yi nga gis ne ñi jëm ci ñi du ma dem ci sunna, donte sunna dalil la bu leer bu leen di sànni, mais dama bëgg a dem rek ci bu nit ñi ñiy jéem a ndax ñu xam ñi fi ñu jëm ak ñoom. Alxuraan lañ bëgg a weddi, Yàlla su bopp lañ weddi. Ay zanadiqa lañ yoo xam ne leen tax a jóg mooy xeex islam, fexe ba indi sikki sàkkaloo jullit ñi ci la nga xam ne mooy seen base diine, lu leen di alak. Ndax mbir yi moom ku ci wàcc yoon moom amut nekkatoo jullit, ndax lii dafa bokk ci fondement wul islam, mooy gëm bis penc. Te gëm bis penc mooy bañ gëm lépp lu ci aju, tàmbalee ci alaamaat saa ba keroog nit ñi dugg àjjana. Yàlla suñu boroom mi ngi wax ci suuratu Anbiyaa: wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawmi al-qiyaama falaa tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin ataynaa bihaa wa kafaa binaa xaasibiin. Yàlla suñu boroom yawmal qiyaama day jël balance teg ko mu nekk yu juste, yu dëggu, kenn duñ tooñ kenn, duñu leese kenn. Ku indi lu tolloog pepp murtad, loolu tolloog pepp, ku indi lu tolloog pepp, Yàlla sunu boroom dina ko indi, wala boog dina ko gis, wala boog koo xam ne jëf nga lu toll ni pepp, Yàlla dina ko indi. Waaw, kon léegi dam naan téere ba moom lu muy jariñ? Téere boobu lu muy jariñ su fekkee ne kon, wala boog miidaan lu muy jariñ fekkee nit ki jox nañ ko téeram pare, wala téere lu muy jariñ fekkee ne jox nañ ko miidaanam ba pare. Yàlla yemul foofu, yemul sax nit ki ñu jox ko téereem mu xam li nekk téere bi, kama man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Kooku Yàlla dafa xam nañ ko jox téereem ci yaminam pare, xam ne nekk téere bi de. Moo tax yëf yi koy téere day xool téere bi naan: maa li hada alkitab laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Jullit mu jox ko téere mu daw ci waa këram, yanqalibu ila ahlihi masrura, mu ne haa umu iqra'u kitaabiya. Ànd ak loolu Yàlla ne kii di lañ ko xisaab xisaab bu yomb, kon moom dañ koy jox nañ ko téere ba xam lim fu mu jëm, waaye xisaabu guñ ko sax nag, mooy xisaab ba ñu jublu ci tegal la mawazin pour xool fu mu jëm, daal di koy ardu mbir yi, su fekkee jot ñu ardu ko mu dem. Kon al fekkee ne moom logique mooy alquran mooy moo am ay contradiction, comme ni ko beneen kàccoor waxee, loolu dafay contradiction, alquran moo am ay contradiction. Xam ne kon seen logique su ko jëlee ñoom seen xelum bopp, teguñu ko ci jàng, teguñu ko ci xel mu rafet, alquran moom contradiction. Dinañ ñëw expliquer ni benn contradiction nekku ci. Sama ñoom postulat yi ñuy teg mooy postulat yoo xam ne dara baaxu ca, mooy muqaddimaat yi xam moom lañuy jiital ngir daal di fa ñuy tabax seeni mbir la moo baaxul. Mais bu ne fasid fo fasid, lépp loo xam dañ ko teg ci lu baaxut, dañ ko tabax fondement ko ci lu tabaxuwut, ci lu bon, lu bon lay doon. Dañoo postulat bi ñuy teg di moo baaxut, c'est-à-dire amut dara, amut am Qur'an wala sunna xel mu rafet buy wax ne étape yooyu noonu dafa am lu ci wone contradiction. Mooy nit ki nekk ci bàmmeel, nañ ci ñëw, nañ ci jublu ñu mbugal ko, wala mu nekk ci neema ko, loolu day tax léegi kon yawmal qiyaam moom balance yu du am njëriñ. Waaye Yàlla yemul foofu nag, am na beneen. Yàlla nee na nit ñi yawmal qiyaam ne leen wax: Neen al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Mu ne tey dañuy tëj seen gémmiñ, tey dañuy tëj seeni gémmiñ, seeni loxo ak seeni tànk di seede ñoom la doon def. Waaw, kon li pare kon jaaratuñu teg balance bi. Nit ki moom la mu doon def yëpp ay yaram wax na ko. Léegi ana téere bi lu muy jëriñati? Nga xam na lu ci nekk ba pare. Sangam yaram wax na ko li mu def lépp, ana téere bi? Ba mu jëlaat téere bi naan di kontaan wala daan maa li hadal kitaab anam su fekkee doon jël logique am. Waaye fi mu gën a leere mooy su fekkee doon jël logique am ba tey day weddi yeneen aaya alquran. Ndax Yàlla daf ñoo xamal ne jullit ñoom yawmal qiyaam suñu dekkee rek dañ leen di xabaare ne la ñoom ñu fekkoon ne sax amuñu bàmmeel moom foofu noonu moom da koy weddi moom fekk alquran ñëwul sax wane ñoo xam dañoo nekkoon ci neema. Waaye soo jëloon logique moom kon alquran la mu wax ci xabaare ci jullit ñi jaarale ko ci mujaahidoon ñooñu, kon loolu day war ne ko amul sens, ndax ñoom kon yawmal qiyaam kenn du leen xisaab, kenn du jox seen téere, kenn du leen, kenn du leen, kenn du leen. Kon ça veut dire amul sens ñu xisaab, ndax ñoom Yàlla wax na ne ñoo nekk ci neema. Waaye fekk loolu amul sax, Yàlla moom xamal nañ jullit suñu dekkee rek dañ leen di xabaare. Si suratul anbiya Yàlla sunu boroom moo ñu wax naan di ñu xabaare ci xaalu ñu gëm Yàlla sunu boroom. Yàlla nee na laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum alladi kuntum tuucaduun. Mën nga sax di yéegaat ba ci aaya ko jiitu, ci aaya 100 bi nga xam ñi muy waxal nee na inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaa'ika anha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahat anfusuhum xaaliduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum alladi kuntum tuucaduun. Yàlla nee na ñii nga xam ne Yàlla jiitu na mu daal di tudd seenu mbaax, Yàlla jiitu na mu xamle seenu mbaax. Soo nee nga ne ña nga xam ne dañoo nekk ci mbaax mooy ñi gëm Yàlla sunu borom, mu bokk ci comme ñoo ci mufassiroon yi, ndax di ab tontu la ci yéeféer yi ba Yàlla sunu borom xamle ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu dañuy Yàlla sunu borom da leen di boole dugg safara. Ndax Yàlla def ne walaw kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuhaa wa kullun fiihaa xaaliduun lahum fiihaa zafiirun wa hum fiihaa laa yasma'uun. Ndax Yàlla def ne ñi nga xam ne ñii su nekkoon ay Yàlla, kon ñoom su nekkoon ne ay Yàlla lañ duñu dugg safara, te ñoom dañ fay dugg daal dafay des tax sax dàq. Léegi yéefe daan ak kon Isa bu mu jëm Isa bu ñu koy jaamu, Yàlla daal di xam ne ñu mel ni ñoonu mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu seenu mbaax, seenu njub, tudd ko ñu xam ko, ñooñu dañ koy sori ñoom. Te ñooñu sax nag ñoom suñu daal di dekkee rek mooy duñ ko ñoom duñ ko xencu sax nag, duñ ko jege. Te suñu dekkee rek sax nag tiit gay jàpp nit ñi ak ragal ga ñoom du leen jàpp ñoom. Te malaaka dañ leen di gàttandu naan leen, malaaka dañ leen di gàttandu di la wax naan bu leen tiit, bu leen ragal, bis bii mooy bis bi leen doon dig. Kon kay ñooñu koy ñoom tamit kon misaan amatu fa njëriñ. Ah, ci logique am ñi moom malaaka yi ñoo ne leen dañoo dekkee ñoo ne wa talaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuadun, bi may bis bi nga xam ne moom leen doon dën, moom leen doon dig. Waaye soo ko kii kuy foro foon ci alquran di nga xam ne sax xam gi jiitu na sax dee gi, ndax Yàlla sunu borom dañuy war ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci lu baax, nekk ci njub, Ñoom suñuy faatu lañ leen di bégal ne ñoom ci faax lañ jëm. Yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yow bakkan bi nga xam ne bakkan bu teey nga, bakkan bu teey bi ñëwal dellu sit ci sa borom, doon ku ñu gërëm, mooy gërëm fa nga jëm, doon ku ñu gërëm. Ñëw dugg, ñëwal dugg sama jan àjjana, ñëwal dugg ak ànd ak sama jaam yi. Kon gis kon nit ki jullit ba ñuy faatu ci boppam xebaar nañ ko xéewal ya mu jëm, alquran wan ñu ko, suy dekki ñu xebaare ko fa mu jëm. Kon su fekkee ne xam ba mu jëm ci bàmmeel bi day tax ñu daal di dindi, mooy weddi lépp loo xam ne dafay jëm ci alxisaab. Kon da ngay weddi waale kon lii Yàlla wax yëpp sa xol bu nëx, xel bu nëx. Yéen ngeen ne da ngeen di théorie. Àdduna mooy bëgg a tukki rek, àdduna mooy bëgg a tukki. Am na ñoo xam ne su nekkoon ci ngunu ginaar balaa ñoo duñ fa wax, ñoo di wax ci diine Yàlla ci. Kon suñu jëlee logique am alquran ci boppam la ñuy weddi, daal di koy jël, daal di koy sànni, daal di koy tege, daal di koy tege na li gën a yéeme nag ci waa ji mooy li mu jiital, te dafa jàpp ne lu pertinent la, te daa wone ñàkkum xelam ak jëxlam murakkab. Su fekkoon ne moom dund na ci jamono njaahil, jàpp naa ne ci moom lañ doon teg masal boobu nan te ñu koy wax la ximaaru alxakim tawma xakim waxoon: law ansafa ad-dahru kuntu arkabu li annani jaahilun basitun wa saahibi jaahilun murakkabu. Su mbir yi jaaroon ci yoon, mbir tegoon ci yoon, sama mbaam gi, mbaam bi ne sama waa ji ma war maa koy war, ndax man sama ñàkk xam moom gu suuf gu simple la, mooy xam naa ne xamuma, waaye nag ki ma war moom laa doon koo xam ne xamut te xamut ne xamut. Ndax xakim boobu da doon wane, da doon jaay xikma, jëm dafa xam di bàyyi intérêt rek dara xamut. Moom mbaam bi ñu dëgg ci moom mooy wii ne mbaam bi moom nee na su fekkoon ne mbir yi dox na moom dina moom mooy kii mooy war. Ndax ñàkk xam te xamoo ne xam mooy waral li moom nee na su fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalwut wala boog jàngalul ñetti laaj ñuy wax, jàngalu ko ki nga xam mooy Xadija ak ñeneen, te ñooñu kon tuñu tontu wut yawmal qiyaam. Kon mooy lan mooy doon faute bi Yonent bi ba jàngal bi nga koy jàngal? Xam nga loolu mooy jahl murakkab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti question yi nga xam ne mu ngi ko naka dañ koy laaj mooy nit ki li muy dund ci àdduna xam ko fii taxul nga wax ko, c'est-à-dire ñu jàngal la ko nga mokkal ko di ko tari. Fekkoon loolu la ko jullit de dañ koy jàngal gi mokkal ko di ko tari fu ñu toll, di ko répété, di ko répété, ku judd doon lay jàngal ba nga tee. Waaye ñetti mbir ñu lay laaj, nit mënut a doon jullit te nekku ca, te ka nga xam ne mooy tontu mooy ka nga xam ne moo nekkoon ci loolu. Mooy lan? Gëm Yàlla. Yonent bi sax jàngaloon Xadija kan mooy Yàlla, gëm Yonent bi. Yonent bi jàngaloon Xadija kan mooy Yonent bi, xamul kan mooy Yonent bi, moo ko bokk ñu ko njëkk a gëm, wala mu nga moo kii ko njëkk a gëm. Jàngalul koon téere Yàlla bi, xamuloon téere Yàlla bi, gëmu ko woon. Léegi lan lay laaj ka nekk ci bàmmeel? Kan mooy sa boroom? Kon léegi suñ la ko jàngalul ne dina laaj sàngam, ça veut dire kon soo fekkee da nga nekk ci bàmmeel nga xamoon sa borom ko Xadija ko du tontu, kon naan xawma sama borom ndax ñu moon dañ ma la laaj bi. Na bi ñuy toobee ji Yàlla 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 noppal ci ñi quoi, parce que dañuy perdre suñu temps xaqatan. C'est-à-dire Xadija, Yonent bi xamal na ko mooy Yàlla, xamal na ko moom mooy kan, xamal na ko téeru Yàlla bi. Léegi su demee bàmmeel, léegi ñu naan ko léegi kon yow kan mooy Yàlla? Danoon ah man mënu maa tontu, yéen jàngalu ma, dañ may laaj laaj bi. Ah su ne ko kan mooy sa boroom, dana man xawma ko. Su ne kan mooy téere bi, xawma téere bi, du tontu.
Ana logique loolu? C'est-à-dire lii naka la mën a teggeelee? C'est-à-dire logique ko lii ni muy wax ni moo tax da koo wax nga xam naa da koo wax ne am ne ay, parce que day defante di wax rek, da koo wax daal di daw jàll. Laaj yi laaj ci li nga xam ne mooy ci bàmmeel, mu ñëw ci xadis yu wér yu amul werante. Mu tey bëgg ñëw ci xadis ci insisté na ñoom dañ koy weddi comme ni ñuy weddi alquran. La muy xamal nit ki mooy dundam mooy lii, mooy kon mu bàyyi xel ne lii nii dinañ ko laaj yawmal qiyaam, bu préparé muy préparé laaj woowu mooy nekk ca loolu, nekk ci la ko Yàlla jàngal, la ko Yàlla digal di ko def, xam boroomam, xam sa boroom dam lu bari lu mu làmbool, xam kat mooy yonent bi, jébbalul boroom bi, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam téere Yàlla bi, di ko jàng, xam ko, nekk ci di ko jëfe ba yomal xam soo ñëwee ba muy laaj la nga daal di tontu. Ana loolu ak ne xam naa dañ may laaj li ma ñett yooyu ñu ma laaj noonu, ma jàpp ko ba su ma ñëwee daal di tontu. Comme dañ koy sànni ki rek mu ñëwee daal di tontu, loolu mooy tontu. Wala Yàlla sunu moom dañuy wax ci alquran nañu, moo tax Yàlla dañu xamal ne ñami dëgëral yawmal qiyaam, ñuy wax ju dëgër, wax ju jub, wax ju tont yoo xam ne yu jub lay xocc lay doon, mooy ñi xam ñoo gëm. Yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati addunya wa fi alaxira wa yudillu allahu alzalimin wa yaf'alu allahu ma yasha. Yàlla sunu boroom dafay dëgëral ña nga xam ne ñoo gëm, mooy di dëgër seen ay raffermir seeni parole fii ci àdduna ak laaxira. Tasbit boobu noonu, aaxira googu noonu, ba mel da cay bokk, mooy ñi gëm la Yàlla di dëgëral. Tooñkat yi, kàccoorkat yi, ñi nga xam dañuy weddi lislaam, weddi diine, ñooñu suñ ko jàngoon mokkal ko, xam ko, du tax ñu wax. Moo tax almunafiquun, su fekkoon ne xam naa xadis mi wax sax ñu weddi, dinaa yëg ne jàngale nañ ne ka nga xam ne moom moo narta mucc danaan la adri, xawma, waaye dégg naa nit ñi doon wax ma topp ca. Kon kooku xamoon na mbir dana dégg ni wax mu topp ca, waaye mënta wax, mënta tontu. Kon yëf yi gone la nga naan ay da ko war a jàngal Xadija, su ko jàngal Xadija kon léegi Xadija su tontuwul léegi loolu moom day fekk ne kon loolu kon léegi moom mooy doon fillakum wallah ajib. Te li fen ji wax moom mooy xamul sax ñi nga xam moom lay weddi, ndax day boole ñetti mbir yoo xam ne weddi benn bi sax mun saxal benn bi mënta, benn bi sax mënta tax beneen bi weddeeku. C'est-à-dire saxal ne naim day am ci naimul qabr, loolu nag fitnatul qabr, ndax lii laaj beeg tontu lu fitnatul qabr la. Fitnatul qabr wute nag li nga xam ne moom mooy azabul qabr. Xam ne azab bi lu koy wuteeg mooy ni'am yi nga xam ne wala ni'am yi nga xam ne dina ko am fil qabr. Fitnatul qabr mooy laaj nga xam ne dañ koy laaj nit ki. Loolu wute nag la nga xam moom la ci moom lay wax, ndax loolu saxaloon ko sax mën nga koo saxal bare te du tekki fa nga saxal azabul qabr. Mooy fitna ay épreuve gi Yàlla ñu koy éprouvé, nga xam ne dund yëpp ay épreuve la. Saxal li nga xam ne sax mooy tamit bànneexu bokk li nga xam ne mooy xéewali àdduna wala ba xéewali bàmmeel, loolu doowul implique parce que daal di saxal li nga xam ne mooy mbugalu àdduna, ndax mbugal boog bàmmeel. Loolu yëpp saxal ko, lu muy saxal benn mbir la, mooy saxal dundu ginnaaw dee, mooy barzaq. Mooy barzaq Yàlla tudd alquran, dund gi nga xam ne moom la ki dund ginnaaw ba mu dee, balaa gi nga xam ne moom lay dekki. Ñett yëpp da koy saxal, waaye nag ñett yëpp benn bu nekk mënoon am te beneen du am. Moo tax gis ne ñi leen ëpp xel tuuti, gis ne mën nañoo weddi azab bi, duñu weddi li nga xam ne mooy ni'am yi. Mën nañoo weddi ni'am azab bi, duñu weddi li nga xam mooy fitnatul qabr. Ndax xam nañ seen xel bu tuuti xam na leen ne amul talaazum. Ñetti talaazum li nga xam ne lay dellu nag la ñuy tegtale ñoom ñëpp nag moom mooy ne benn bu ñu nekk dangay tegtale dund gu am nga xam ne ginnaaw faatu, mooy dund gi am diggante nit ki balaa mu dekki. Te alquran da koy saxal niñ ko indee nii.
Léegi duñ dañ ñëw ci yeneen vidéo yi, yeneen aay yi nga xam ne mooy saxal mbugalu bàmmeel, mooy saxal te ay mbokk jot nañ tontu, ënd nañ ci mbir, waaye ma takarrar taqarrar, ak yeneen mbir yoo xam ne ci Alquran am na luñ ci jot a bind, laal nam lañ ci indi, yoo xam ne yeneen mbir, yeneen aay yoo xam ne soo ko seetantee gis ne dafay saxal loolu ci anam gu leer, dundu yawmal qiyaam, saxal li nga mooy fitna, saxal li nga xam ne moom mooy al azab, saxal li nga mooy xéewal. Waaye tey liñ tax a jóg mooy vidéo bi, lu wax ci vidéo bi ak argumentation ci vidéo bi moo ñu tax a jóg, moo tax ci loolu lañ doon focaliser wu. Kanta liñ tudd ci yawmal qiyaam, ci étape yi fay am, mën nga cee boole bu bàmmeel. Étape yooyu noonu amul benn contradiction bu mën a indi. Nit ki su nekkee ci bàmmeelam, mbugal leen koy mbugal mun na doon mbugal yoo xam ne mbugalu yu koy setal la ci ay bakkaar, ba su dekkee yawmal qiyaam day set wecc ci ay bakkaar. Kon kooku mbugal googu ñu koy mbugal sax ci bàmmeel tekku na dee dem safara. Kooku mbugal gi koy mbugal, mu daal di mbugal gu koy mbugal ci bàmmeelam teewut du dee dekke dem safara. Day doon benn, sooy xool àdduna bi dafa may mu ne ay purge, mooy nit ki yow ma fii nii mën naa nekk ci li nga xam ne moom mooy ay tolof tolof, ay feebar, ay ntiis, ay naqar, tolof tolof yooyu raxas ko mu set wecc ay bàkkaar, ba su faatu dugal ba mu doo fekk dara lu day tuyaaba. Waaye tolof tolof mën na bañ a raxas lépp, ñu dugal ko fi mooy bàmmeel, yenn mbugal yi fekk ko fa ba mu raxas lépp, ba su dekkee yawmal qiyaam fekk fa du fekk bàkkaar. Waaye mën na jaar ñaari étape yooyu dem ñetteel ba muy ahwaal, coono gi am yawmal qiyaam, te xadiis yi dañu koy nettali, Alquran nettali ñu ci lenn. Coono yooyu tamit mën na faa nekk ak épreuve am ak tiit ak nekk ba mu raxasaat ko ba mu set, ba suñ ñëwee di peser mu daal di nekk koo xam ne du fa fekk dara. Su ñetti étape yëpp nag rombe ba tey mu dese koy bakkaar, ñu daal di koy peser, ay bakkaaram daal di ëpp ay tuyaabam, te deewut ci shirk, te Yàlla jéggalu ko bàkkaar yooyu, kooku beneen purge ba mooy safara, Yàlla ci Yàlla musal. Moo demee foofu ba purge ba ay bàkkaaram jeex ba mu set, mu daal di dugg, daal di ñëw dugg àjjana. Moo tax àjjana dafa dugg lu dugg set wecc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim wa uzlifatil janna lil muttaqin. Mooy ñay jege àjjana, ña ciy dugg mooy ña nga xam dañoo ñëw ci xol boo xam ne bu set la, xol bu laab. Laabal googu ñu laabal nag nit ki day am ay étape. Moo tax àjjana du fa dugg lu dul kon da nga laab ci ay bàkkaar, lépp doon ay étape. Yawmal qiyaam Yàlla sunu boroom étape yi muy jaarale nit di leen wane àddalam, di leen di wane li nga xam ne moom mooy justice am. Mooy doon na doy sëg Yàlla ñoo ne yaa def nangam dugal, waaye day wane justice am, nga xam ne doo am benn lay, mu indi xeeti yu bari ci xisaab. Tëj sa làmmiñ, sa yaram daal di wax, mu ñëw daal di jox la téere yi nga gis la fa nekk, xam la fa nekk, mënoon naa doy. Waaye yemut ci loolu, mu teg balance. Waaye yemut ci loolu sax, bali sax dafa tegaat li nga xam ne mooy as-siraat, wa in minkum illa waariduha. Kon boobu tey soo ko doon wax ne la wurut googu amul solo, amul kenn kenn lu dina fa jaar. Imaam mu ne moom fekkee gëmul xadis ñu ñëw ci siraat danaan kon ñëppay dugg safara. Kon kay booba kon day moom day dindi li mu wax, li mu waxoon du koy dindi. Kon nit ki mën naa nekk ci ne ma bari jaaraat safara, moom jaar ko jaar safara dina xalaat man fu ma jëm. Waaye ndax di koy tekkee ni ko yéen salam tekkee mooy in minkum illaa waariduhaa, mooy siraat gi ñuy teg ci kaw pont bi. Kon léegi siraat boobu lu muy jëriñati su fekkee kon nit xam ne mu jëm, kon foo am luy ragal. Wala wa yawmal qiyaam nit ki fekk duggul àjjana, naam, wala nit ki fekk duggut li nga xam ne moom mooy safara, dafay jaar ci étape yoo xam ne Yàlla mën na faaw dafay wone sax darajaam. Jël gi nga jël tiire yi dem ca ci say mbokk, Xam la fa nekk, kontaan. Loolu honoré la la Yàlla def foofu. Ñu tegaat balance yi, say tuyaaba yëkkati ko, ñu pesé, nga ñëw siraat jàllee selon ñu xool nit ñi ni ñuy muy tàqalee ñi ngay xamaale degré yi sax nga xam ne ngay dugg àjjana, dugg àjjana pare degré yëmut, ngay xam yow foo toll ci sa téere, xam foo toll ci sa balance, na nga jaaree ci li nga xam ne mooy siraat. Ana noonu nan loolu amul njëriñ. Ki nga xam ne moom mooy yéefar bi, donte mbugal nañ ko wala boo xam ne dañ ko mbugal ci bàmmeel, kooku mën naa dugg àjjana. Kon xisaab bi mën nañ koo ñëw mu wax ak Yàlla bari, Yàlla na ko baal naa la. Mën nañoo balance mu ñu mbugal ko ci bàmmeel bi, ñëw balance war dugg àjjana, ñu daal di koy ràmb. Kon ana foofu contradiction étape yooyu yëpp, loolu yëpp ay nekk xikma ci borom bi mu teg ko. Ab xale bu ndaw xamul dara ñoo di weddi borom bi, jàpp ne moom moo amum xel. Amul benn contradiction bu nekk. Kon nit ki daal di faatu, ñu jox ko xéewal, comme ni nga xam amul contrat bu ñu yomal qiyaam ñu tegal ko balance, comme amul contradiction mu dekki ñu daal di koy xebaare na ko yow tey bul tiit, bul ragal, teewul dañ koy jox téere, teewul dañ koy jox li nga xam ne moom mooy day dem balance bi, teewul loolu mu bokk ñi nga xam ne leen di dañuy dugg àjjana bi bi xayri xisaab, comme ni ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais moom loolu bu ko gëm moom, kon dañ koy jël ci logique am moom, ci logique am la muy wax ni nekkut lu jub, nekkut loo xam ne lu pertinent la. Nit ki ñu xéewal ba may xéewal ci bàmmeelam wala ñu bëggal ko ci bàmmeelam, loolu amul dara lu mu joteeg su ñëwee yawmal qiyaam jox ko téere mu xool, jox ko balance mu jàll li nga xam ne mooy siraat. Moo tax yawmal qiyaam malgré nit ñi seen ñoom ñëpp étape yi ñuy jaar dañuy jébbalu borom bi, dañuy gis ne dañuy toroxlu. Moo dama ne yawma idin yattabi'una ad-daa'iya laa iwaja lahu wa xashaat al-aswaatu lirrahmaan falaa tasma'u illaa hamsa yawma idin laa tanfa'u ash-shafaa'atu illaa man azina ar-rahmaan wa radiya lahu qawlan ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bihi ilman wa 'anat al-wujuuhu lil-hayyi al-qayyuum wa qad xaaba man hamala zulman wa man ya'mal mina as-saalihaati wa huwa mu'min falaa yaxaafu zulman wa laa hadman wa kadhaalika anzalnaahu qur'aanan arabiyyan wa sarrafnaa fiihi mina al-wa'iid la'allahum yattaquun aw yuhdithu lahum dhikraa. Yawmal qiyaama nii lay demee, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm jëf yu baax, ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm jëf yu baax, su fekkee ne kon ñoo jël lu gëm, la yaxaafuuna zulman wala hadma, daan kon amatul njëriñ. Mais Yàlla wax na ñoom donte xam nañ ne xibaar nañ leen nekk ni ñuy duñ fa ragal dara, xam nañ ne Yàlla du leen tooñ, waaye teewut dañuy toroxlu. Doo dégg lu ay chuchotement rek ngay dégg. Dafa beneen mbir la. Xam nañ seen boroom, xam nañ ne fii nii dara mënu fee muccal kenn ku dul boroom bi, te xam nañ tamit ne su leen boroom bi toppee ci seeni mbir ñoom ñëpp ku mu mënti doon doo mucc tey. Waaye Yàlla sax yemut ci li nga xam ne sax moom mooy kese kese sax, malgré nit ñi seeni làmmiñ wax na, seeni cër wax na, ñi leen téere yi wax nañ, teg nañ balance yi. Waaw, loolu yëpp doy na. Kon ku nekk xam nga fa nga jëm. Waaye Yàlla si wala ñu jeexale indil nañu wala boog indi naat leneen luy wane la muy wane mooy àddalam. Wala ci sootu Qaaf Yàlla sunu borom mi ngi wane yeneen i seede. Ci sootu Qaaf Yàlla sunu borom nee nañu ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Fii mi ngi lay préparé bind bi. Wa jaat sakratul mawt bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid.
Wa nufixa fi suur, dhalika yawmul wa'iid. Mu ne wa jaa'at kullu nafsin ma'aha saa'iqun wa shahiid. Ku nekk am na ku lay xëcc di la indi, te di nga ànd ak kuy seede ci yow. Laqad kunta fi ghaflatin min haadha fakashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid. Wa qaala qariinuhu haadha maa ladayya atiid. Alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin aniid mannaa'in lil xayri mu'tadin muriid ila aaxiri. Ak ay ba gaay bi ci topp. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilaahan aaxar fa alqiyaa fi al-'adhaabi ash-shadiid. Wa qaala qariinuhu rabbana maa taghaytuhu walaakin kaana fi dalaalin ba'iid. Su qariin ñëw di wax ne kii ni man réerlu ma ko, waaye dafa nekkoon ci réer gu sori. Yàlla ne wa qaal laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid. Bu leen xuloo. Xam ne kon fii da ngay gis ne nit ki dafay ñëw ànd ak qarinam, am àndandoom. Qarin bi ñëw seede ci moom. Waaw, xanaa seede yaram bi doyul woon, xanaa téere bi doyul woon, xanaa ànd ak shahid. Dafay ñëw ànd ak malaaka bi nga xam ne moo wala bokk ña doon bind nañu bind day ñëw. Soo seetantoo dangay gis ne dangay gis ñaar ngi fi, shahid bi fi, qarin fi, te da ngay gis ne ñaar ñi bokkuñu. Mooy qarinu malaaka bi ak qarin bi xam mooy fekk dañu xóotal seytaan bi. Ñoom moom kooku la Yàlla wax naan falaa taxtasim, qaala laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid maa yubaddalu al-qawlu ladayya wa maa ana bi dhallaamin lil abiid. Thumma yaqulu jahannam, thumma yaqulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min maziid wa uzlifat al-jannatu lil muttaqiina ghayra ba'iid. Balaa nit ñi dugg àjjana ci Yàlla jigéen jël na aljanna jegeel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy almuttaqiin, du leen sori. Haadaa maa tuu'aduuna likulli awwaabin hafiid man xashiya arrahmaana bil ghaybi wa jaa'a bi qalbin muniib udxuluuhaa bi salaam dhaalika yawmul xuluud. Te xam nañ nañuy jaare ca nañuy jaaree ca àjjana pour ku may solaat. Te fii nii wax nañ dugg leen àjjana, ñu xam lu bari balaa mu ñëw, waaye teewut mbir yi di continuer, Yàlla continuer di defay mbiram. Ndax la ñuy wax léegi kon léegi dafay contradiction, xam nañ nangam rek kon jaratul dara. Xebaare nañ leen ko, wax nañ leen ko, jege nañ jër mbir mi. Su fekkee ne loolu boroom xel bu dëng rek moo koy xam. Ne fi ñu jeex rek mooy ne xam ne kan mooy bàyyi awsa booy awsa bi. Ba Baye Niass nit la koo xam ne turam sax xaw ma ndax dëgg la, moom lépp may kàcc la. Bokk nañ dàkk kàcc ci réseaux sociaux yi, soo waxoon moo dàkk kàcc réseaux sociaux yi du doon jumte. Te kàcc mi kàcc yu leer lu nit ñi prouvé, mu xam ne moom ay kàcc la te mënu cee weddi dara, mënu cee weddi dara. Su fekkoon dëkk la loo xam ne dëkk bu nit ñi ñemee dëgg la, moom dootul exister ba ñemee taxaw di jàkkaarloo ñu di wax. Ay Sénégal moom moo nekk dëkk wax mën ngaa violer, ñëpp xam ne ngaa violer, nga continuer di joxe des leçons de morale, ñu lay invité plateau léegi wax. Mooy mën ngaa kàcc ba ñëpp xam ne ngay kàcc, nga taxaw continuer di jàngale diine. Mën ngaa taxaw comme waa ji ko invité ne man damaa njaaloo, ne njaaloo kat nga toog ñu lay déglu bala sax ngay wax nit ñi ci diine, nit ñi di la jox nopp. Waaye moom dafa see boole ñàkk jom, da amoon jom dootu ñëw taxaw ci nit ñi di jàkkaarloo ñoom. Xaqiqata fekkoon ne gor la, man de lim fekkoon maay moom, Yàlla na Yàlla mosal nekk moom naa jom taxawaat jàkkaarloo nit ñi. Dafa kàcc kàcc yu bari yu feeñ ci kanamu nit ñi. Premier kàcc bu doon kàcc ay nawleem yoo xam ne daan ko ci jàppale te amul jom taxawaat di xool ak ñoom, te ñoom xam ne dem xam ne kàcc la. Mooy dafa bind téere ci xadis di radd ci Albani ba am na 17 ans, kàcc donc. Dañ dem ba gis ne téere boobu noonu muy wax ka ko bind mooy benn waay bu nekkoon Nigéria, benn sëriñ moom mu ne moo ko bind. Waaye mu ci loolu mu demaat ba ci ni dafa jël benn poème daal koy tasaare ne moom moo ko bind. Mbokk yi gëstu bi gis ne poème boobu noonu benn waay même sëriñ bi nekkoon Nigéria moo ko bind, ñu andil ko ko ci la disparaître. Fii la ñu kàcc daa bind téere boo xam ne daa bind livre boo xam ne livre comme waa ji mu feebar la, ay kàcc feebar la ci moom. Dafa bind livre boo xam ne livre dafa bind livre ci Nelson Mandela. Livre la bind Nelson Mandela nekk te lim ci article ay titre Yi nga xam ne moom lañ titré woon journal, journaux américains yi surtout ba Nelson Mandela faatoo, lañ doon titré seen journal la jël daal di bind ne moom téere bu bind la. Moom moo seetaan film bu musta génn, mu ne bëgg a ñëw takkal sunna, takkal deru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ne afam benn film boo xam ne moom seetaan na film jeex. Film bi dafa doon ay film la, xaw ma Iran ñoo ko doon joué, xaw ma daal ñu ko bëggoon a génn, je pense iranien la. Nit ñi daal di manifester dëkk jullit ba film bi mos a génn, ban annonce la, kenn seetaanu ko, ban annonce. Mais moom dafa ban annonce bi la gis, jàpp ne film bu génn la, mu ñëw mel ni moom daal ne moom dafa seetaan benn film boo xam ne nangam nangam, fenn kese, film boobu mos a génn, kenn seetaanul film bi, mu ne dafa seetaan film. Ñeenti juróomi kàcc yi xaw ñeent kàcc yi matul, moo gën a tuuti ci lim kàcc. Saa yi bu waxee day kàcc rek. Ku mel noonu lañ jox crédibilité bu ñëw di jàngal li ñu diine, c'est-à-dire umma bi yëpp dañuy sànku, xamuñu xadiis yi salo day ñëw, moom mooy kii, moom day kàcc ci mbiru àdduna. Taxaw na sax daal di weddi boppam ne mu day kàcc kat la, bañ ko mën a ba ko gaa yi bëggee duma ba muy jooy naan la ubaali, mu taxaw daal di weddi boppam ne mu kàcc kat la. Léegi kooku mel noonu mooy taxaw ñu léegi mu ne moom mooy wax saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nekk ñu dëgg, moom mooy leen di juger, moom mooy juger ñi nga xam ne umma bi dañoo dëppoo ci seen njub. Benn rek waxul leen ko dëgg, kenn mësu leen ko indil kenn, c'est-à-dire amul kenn ku muy tudd ci saxaaba yi wala kenn ku muy tudd ci ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi dajale xadis te ñu daal leen di tawfiq boroom dëppoo seeni xadis, kenn di ñoom rek cof loo xam ne nan nii wax nañ ko mu nekkul dëgg, lu nit mën a indi dalil amul. Moom nag ay fukk nga ci indi muy kàcc rek. Mu ne moom moo ñëw léegi, moom mooy juge ñooñu fet li ñuy wax moom ñooñu mënut a wér, ñooñu dañ ñoom ragaluñ Yàlla, ñu sos Yonent moom mi nga xam ne kàcckat bu mag la, moom moo xam li wér ci Yonent bi sallallahu moo ko jàngal nit ñi. Sénégal fi lañ toll, per nit ñi dinañ bàyyi xel. Wallahu almustaan. Kon li benn tàmbalee woon rek ci silsila bi xam ne dañ ko tàmbalee topp ay waxam loolu tey ñun wax dëgg Yàlla nawloo ko, bëggatuñ sa dellu ci ay waxam, mën nañ ko dem ko tegoon de boor, parce que maanaam ñoo xam ne bokk na lu mu mënta supporter mooy fenkat. Loolu ma seexlu la, ku dul wax dëgg, rawat nag dafa doo wax dëgg ba nekk kat nag di wax ci diine, loolu dama koo seexlu. Waaye sagam fan yii mi ngi ñëwaat di tasaare waat ak ay kàccam, ay fenam, ñëw ci waxam ne bokk na nag moom ci gën a neex a radd, ndax ay fenam da ci amul jom. Mooy daana fen yu fàng lay fen moom, def na fàng, yoonam nekku ci, moom na wax rek, te xam na ne am na ñuy tab seen bànn bokk ñu koy topp, yoonam nekku ci. Bokk nañ ci gën a neex a radd, ndax yenn saa am na ñoo xam ne mën nañoo kàcc kàcc yoo xam ne dafay nëbbu, wala sax dinañu am nañu jom ak ngor, duñu bëgg a kàcc, suñ ko defee sax dañoo juum rek, ñàkk xamul lañ ci. Mais moom day ñëw di kàcc suba ba ngoon, lu mu wax ay kàcc la, c'est dara tax koo jóg loolu xeex lislaam, recopier li nga moom la jëlee ci yéefar yi, ci orientaliste yi, li mu jëlee ci rafida, li mu jëlee ci noonu lislaam, moom lay ñëwaat di ko répété tel na tel na tel na tel na gëmul dara, du ñaseen, day fen, gëmut Baay Ñas, gëmut tariqa tijaaniya, xatta lislaam gi muy woote wa sax da jegew ko gëm. Wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.